Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabil ajmaina. Ya himmata seexi uduri lana bi haza mahdari waltaatu fi bi nazratin taati lana bi zafar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sabibatu Ansaru Din bu Kamatan, Sabibatu Ansaru Din bu Sum ak waa Fatul Akbar ak mboolem kër yi nga xam ne ñu ngi jot waajtaay ak mawlid bi, ñu baaxoo ko ànd ak yéen waxtu wi rek ba keroog ñuy àgg ca bés ak mawlid ba. Dars ak tey bi nag dañuy jël dars bi yépp dippee ko koo xam ne ambassadeur la ci pays bi, dippee ko koo xam ne kenn gu mag la ci pays bi, dippee ko koo xam ne moo yoroon zikr raaya la ilaha illallah, muy sëriñ suñ sëriñ di sëriñu suñ sëriñ, mooy Cheikh Ababacar Thiam. Nga xam ne tant ak Medina miin na ko, mbooleem suuf si nga xam ne taalibe Baay yaa nga fa miin nañ ko. Mu doon dem rek di jàll dex yi, di jàll jéeri yi, fu nekk mu dem fa di tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bu gamu Medina jotaan ba lépp li nga xam ne doxal nañ ko ba nga xam ne dara desut lu dul mawlid bi war a jib, nga dégg ñu ne Babacar kaddu gaa ngi noonu. Su ko defee mu ñëw ak ñun ni ko ñëpp xamee. Babacar Thiam moom mooy ekkiti. Loolu daan na la jaral foo munti nekk ci mbeddi Medina yi nga dem fekkee ji ko. Kon kenn mënut wax mawlid ci Kaolack, ci Medina, te tudduloo Cheikh Babacar Thiam radiyallahu anhu. Moo tax sama dars ak tey bi moom laa ko dippee. Ñu ngi woon ba tey ci xarek Badar. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xéeféer yi wax nañ leen démb li nga xamante ne mooy daanaka waajtaayu xare gi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak sa ak jullit ñi ñag ñëw nañ ba fi nga xam ne moom mooy Badar. Yonent bi seen na xéeféer yi ñu ngi ñëw ak seen doole bu bari bi. Mu ngi taxawoon di wax ne allahuma yow suñu borom, hazihi Quraysin, ñi waa Quraysin lañ, qad aqbalat jege si nañ, bi xuyalaiha ak seen ngand ngandulu bi, wa faqriha ak seen tiitar bi, yemuñ ci tukazibu rasulaka, ñu ngi weddi sa yonent bi. Allahuma yow Yàlla, fa nasruka allazi waatani, ndimbal bi nga xam ne moom nga ma digoon moom lay xaar de. Léegi bi nga xamee ne loolu xew na sallallahu alayhi wa sallama, foofu lañ taxawoon démb. Bi nga xamee ne loolu xew na sallallahu alayhi wa sallam, léegi nag ñu ne ndegem armée bi nga xam ne ñoo bàyyikoon Makka ci xéeféer yi ñu ngi ñëw jub si li nga xam ne mooy armée jullit ñi. Comme niñ leen ko waxee ci fàttali, maanaam 950 soldaar ak 50 bu ñu naree jàmmarloo ak 313, xam ngeen ne loolu de bu doon ci xel la ci jamono ji, xel sax daka nanguwut. Léegi nag yonent bi ñaan na, mu ne wa taqaarabu wa xaraja lil mubaarasati. Léegi ñaari armée yi jege ñante nañu, waa Quraysin hegsi nañu ci waa Makka, waa Quraysin hegsi nañu ci waa Madinatul Munawwar. Yonent bi taxaw ak sahabaam yi. Léegi nag ñu ne ñu dal di génn nag, ñu ne génnee leen ay nit ci yéen jullit ñi, ñun éeféer yi ñu génnee, bu ko defee ñu def ay jaamarloo. Léegi nga xool doxalinu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu. Lii dama ci ee képp koo xam ne ndaw nga ci ni nga xam ne noonu la suñ politiciens yi di doxalee léegi. Ndaxte da ngay gis koo xam ne dafa oote ab manifestation, ay doomam ak ay njabootam yépp doo ci gis kenn, mu jël ay doomu jàmbur yoo xamante ne xamul leen guddi, xamul leen bëccëg, jiital leen ci kanam de. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ci Badar defut noonu. Bi nga xamee ne woote nañ ñu ne ñëw leen ñu jaamarloo. Léegi dafa am ñoo xam ne ci waa Ansaar lañ bokk, mooy waa Medina, ñoom ñoo génn. Ñu ñëw ñu ne waa Makka wax leen ne ñii ñan lañ, mu ne ñun waa Ansaar lañ, ñun ñoo ñëw pour jaamarloo ak yéen. Ñu ne baax ngeen lool de, waaye ñun bugguñ jaamarloo ak yéen, ndax buñ leen reyee loolu du doon ndam ci ñun. Indil leen ñu suñ mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Makka gàddaay ànd ak yonant bi, ñun ñooñu lañ bugg a jaamarlool. Xanaa foofu bu yonant bi nekkoon keneen sallallahu alayhi wa sallam dina jëfee neneen, mun naa jël ay jàmbur indi leen. Waaye xoolal lu yonant Yàlla Muhammad def sallallahu alayhi wa sallam. Dañ leen di njëkk a wax ñi nga xam ne ñoo génn ci éeféer yi pour ñëw jaamarloo ak jullit ñi. Ñu ne kan la? Ñu ne Utbatu moo njëkk a génn, Utbatu Ibnu Rabia moo génn ci yéeféer yi, ak ku ñuy wax Saybatu Ibnu Rabia. Kon nga déggee ci ne ñaar ñu bokk benn baay ñoom ñoo génnoon pour jaamarloo de. Wal Walidu Ibnu Utba, ak Walid mi nga xam ne doomu Utba la, maanaam ñaar ñu bokk baay ak seen doom ñoom ñoo génn ci yéeféer yi. Ñu ne ñoom ñooy jàmbaar yi, ñoom ñooy jàkkaarloo ak jullit ñi sallallahu alayhi wa sallama.
Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool jullit ñi. Léegi lan la def? Dafa xool ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom benn baay, ñoo xool ñi nga xam ne ñoom ñooy ay doomu baayam, ay baay taxam, ñooñu la oo pour ñu ñëw jàkkaarloo ak ifir yi. Yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ana Ubaydatu Ibnu Haris Ibnu Mutalib, mu ne maa ngi nii. Kon dégg nga ko, kooku mbokkam yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, daje nañ ca Abdul Mutalib. Ñu ne ko maa ngi nii, ndax Abdul Mutalib moo jur Haris, Haris jur Ubayda. Léegi mu ne ana, mu ne yow Ubaydatu Ibnu Haris ibnul Mutalib, yow yaay jàkkaarloo ak ku ñuy wax Utbatu. Mu ne wa an yubaarisa Hamzatu amu nabi sallallahu alayhi wa sallam Saybatu. Mu ne ana Hamza, Hamza nga xam ne bay taxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa ngi nii. Mu ne yow yaay dem jàmmarloo ak Saybatu. Ñu ne wa an yubaarisa Ali Ibnu Abi Talib Walid Ibnu Utba. Mu ne ana Aliyun Ibnu Abi Talib, mu ne maa ngi nii. Mu ne génnal, yow yaay jàmmarloo ak ku ñuy wax Walid Ibnu Utba. Kon nii la jàmmarloo bi demee woon. Waaw, Ubaydatu Ibnu Haris Ibnu Mutalib moom moo jàmmarloo woon ak Utbatu Ibnu Rabia. Hamzatu bi nga xam ne mooy bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo jàmmarloo woon ak Saybatu Ibnu Rabia. Léegi Aliyun Ibnu Abi Talib moom moo jàmmarloo woon ak ku ñuy wax, moom moo jàmmarloo ak Walid Ibnu Utba. Nii la combat yi demee woon. Kon ñu dem nag bi combat yi xewee, lan moo xew gannaaw loolu? Lii yëpp nag ñu leen di wax ci xarik Badar bi la rek ba léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag bi nga xamee ne songoo nañ, fa qatala Hamzatu Saybata wa Aliyun Walidun wa daraba kullu wahidin min Ubaydati wa Utba saahibuhu. Mu ne biñ songoo xee ca saasi rek, Hamzatu dal di rey Saybatu rey gu gaaw, wa Aliyun Aliyin dal di rey Walidun kam songoo woon. Seydina Hamza ak Seydina Aliyun, ku nekk ci ñoom ñaar ka nga songoo woon danga ko rey ci rey bu gaaw. Léegi nag Ubaydatu Ibnu Haris ibnul Mutalib moom moo songoo woon ak Utba. Ñoom nag biñ songoo xee, ku nekk dafa dóor sa morom, jam ko jam-jam yu métti. Moo tax mu ne wa daraba kullu wahidin min Ubaydatu wa Utba saahibahu, ku nekk ci ñoom ñaar jam sa morom jam yu métti. Léegi nag bi nga xamee ne Seydina Aliyun ak Hamzatu ku nekk rey nga sa adversaire ba, ñu dal di wëlbatiku nag ñëw ci ki nga xam ne mooy Ubaydatu, ñu dimbale ko, dal di sot xar Utba. Wa karra Aliyun wa Hamzatu ala Utbatin fa qatallahu, ñu dal di songo Utba, dal di ko rey nag. Bi nga xamee ne rey nañ ko, wa hamala Ubaydatu, ñu dal di yenu nag Ubayda Ibnu Haris ibnul Mutalib nisam. Bi nga xamee ne enu nañ ko ci jamono jooju, wa qad qutiat rijluhu, fekk dagg nañ benn tànkam bi ci biir jàmmarloo bi. Léegi nag ginnaaw dagg boobu ñu daggoon tànkam bi, suma maata. Ginnaaw loolu kon nga déggee ci ne Ubayda Ibnu Haris ibnul Mutalib mooy ki nga xam ne moo njëkk a gën àddina ci jullit ñi ci xarek Badar ba de. Léegi nag bi nga xamee ne loolu xew na, sallallahu alayhi wa sallam, wa tazahafa al qawmu, mu ne gaañi ñëpp nag dal di roofaloo de. Wa tazahafa, duggalante na al qawmu, ñaari armée yi, armée ak éeféer yi ak armée ak jullit yi nag dal di songo. Wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa maahu Abubakar ala al aris. Bi nga xamee ne ñaari armée yi songoo nañ, fan la fekkoon yonant bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne boobu yonant bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ci biir mbaar mi, mook Abubakar radiyallahu anhu ñu ngi toog rek ca. Mu ne wa huwa yaqulu, yonant baa nga tallal ñaari loxo ya nag, mu nga naan: allahumma, yow Yàlla, in taxliqaasi in isaba la tubadu fil ardi. Ca mu ne yow Yàlla, yonant baa ngi tallal loxo mi, mu naan: yow Yàlla, maa ngi lay wax ne kuréel gii ma àndal muy 313 te nga xam ne kenn génn na ci muy Ubaydatu, ma yam bés boo seetaanee ba ñu rey kuréel gii, mu ne na nga xam ne kenn dootul la jaamu ci kaw suuf de. Moo tax noonu la yonent bi doon wax ci bésu xarek Badar, dafay taxaw di wax ne: allahumma in taali xaasi isabatu laa tubadu fil ardi. Mu ne kuréel gii ma àndal buñ leen reyee, kenn dootul la jaamu ci kaw suuf de. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñu ne yonent baa ngi wax ba léegi, mu ne: allahumma, yow Yàlla, an gis lii ma waatani. Mu ne yow Yàlla suñu borom bi, an gis lii, indil ma maa la nga xam ne waatani digoon nga ma ko, la nga xam ne digoon nga ma ko muy renfort ba, mu ne indil ma ko. Léegi nag ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walam yazal kazalika hatta saqata ridaa'uhu. Ñu ne bu fekk am na benn kaala bu mu tegoon ci kaw mbagam yi, yonent baa ngi ñaantalal ñaari loxoom yi di ñaan bu kaala bi nekkoon ci mbagam yi wadd ci suuf. Ñu ne fa wadaahu Abubakrin alayhi. Léegi nag Abubakar folaat kaala bi tegaat ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. A fa wa xafaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi mu ngi ñaan, sahaaba yi ñu ngi roofaloo ak éeféer yi.
Ñu ngay dóorante. Yonant bi ñaan bu ci yàgg rek mu jékki-jékki rek gëmm bët ya. Bi mu gëmmee bët yi, ndekete boobu mu ngi deyaaleeg borom bi subhaanahu wa taala. Borom baa ngi jox Jibril ndigal pour mu wàcc ak armée malaaka yi. Léegi yonant bi mu gëmmee ba ci yàgg rek, fa xafaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xafqatan. Léegi summa intabaha, yonant bi nag dal di xool. Bi nga xamee ne xoolaat na ay bëtam, fa qaala, mu ne Aboubacar: absir ya Abubakrin, faqad ata nasrullahi. Mu ne Aboubacar, bégal, ndimbal ak Yàlla bi ñëw na de. Ca moo tax da ngay dégg ñu wax ne keroog ca xarek Badar da ngay gis éeféer boo xam ne dañ ko jam mu dee ba wow koŋ, ba lakk ba ñuul. Mu ne suñ gisee ku dee façon dee boobu rek, ñoo xam ne am na beneen soldaar bu xeex ak éeféer yi bu bokkul ak soldaar yi ñu jàkkarloo. Léegi nag bi nga xamee ne loolu xew na, yonent bi mu ne Aboubacar boobu mook Aboubacar rek ñoo nekk ci biir mbaar mi, mu talal loxo ya di ñaan Yàlla ba kaala bi mu tegoo woon wadd. Aboubacar furaat kaala bi tegalaat ko ko. Yonent bi gëmm ba ci yàgg mu xippi, mu ne Aboubacar bégal ne Yàlla indil nañu ndimbalam ga. Léegi nag suma xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Imaginel ni yonent bi toogee woon ci biir mbaar mi. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di génn taxaw nag ci buntu bi. Xam nga nit ak kilifaam, bés boo àndee ak sa kilifa ngeen nekk ci benn waar di béy, nga jékki-jékki rek gis ko mu taxaw ci sa gannaaw, fit bi ngay am ak njàmbaar ga, loolu Yàlla rek a koy xam. Ñu ne yonent bi toog ci mbaar mi ba ci yàgg rek mu génn jàkkaarloog saxaaba yi. Bi mu génnee lan la leen wax? Mu ne yuharriduhum yuharridu naasa alal qital. Mu ngi leen ay xirtal nag, naan leen ay caleen, ay caleen, ay caleen. Léegi nag wa aqasa xafnatan min al xasbaayi ca, waaye moom yemul sax, kii bokkul ak kilifa yi nga xam ne dafay yëble ba pare moom mu toog ci kër gi. Num def? Wa aqasa, dafa jël xafnatan, benn tibbu, minal xasbaayi, ci jemberaay gi. Jemberaay la yonent bi tibb, mooy xeer yu sew yooyu, moom la tibb benn yoon rek ci loxoom de. Wa rama biha quraysan, mu sànni ko waa Quraysin. Wax ji moom la Alquran di wax ne wa ma ramayta is ramayta walakinna Allaha rama. Wa ma ramayta, sànni woo, is ramayta, ba nga foogee ne yaa sànni, walakinna Allaha rama, waaye Yàlla de moom moo sànni. Allahu moo rama, wala Yàlla moo sànni. Yonent bi moo tibbul ci loxoom. Kon ngeen xam ne foofu lu yéeme mu nga fa. Yonent bi moo tibb ci loxoom suuf, moom moo sànni, jël tibb ak suuf boobu rek sànni ko mu dem ci yéeféer yi. Ba mu koy sànni lan la wax? Dafa wax ne saahatil wujuhu, saahatil wujuhu. Baat boobu rek la yonent bi wax. Baat boobu nag duñ ko firi, noonu rek la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Dafa tibb xeer yu sew yi ba loxoom fees rek, mu jàkkaarloog yéeféer yi, tasaare leen ko rek, ne leen saahatil wujuh. Mu ne bi nga xamee ne loolu xew na nag, ñoom ñëpp ñu dal di gëlëm, seen bëti di fatu. Julit ñi attaqué leen nag, xeex boo xam ne julit yeeg malaaka yépp ñoo bokk di ko def. Bu ko defee ñu jàpp yéeféer yi di rey, di jàpp di rey, di jàpp di rey. Yonent bi mu nga naan leen saddu alayhim, ay wa leen rek attaqué leen. Wa kanatil azimatu, victoire bi déclaré nañ ma ko de, déclaré nañ ma ne ñun ñooy am victoire ci xeex bi. Ñu continuer, mu ne wa kanatil waqia, mel ni bi songo bi amee ba métti nag, ñu ne waaw, xew-xew boobu yëpp kañ la amoon? Mu ne wa qanatil waqia sabihatal jumaati, subaag aljuma la woon, li sabia saraq laylatin xalat min ramadana, ci 17 fan yoo xam ne wéy na ci weeru koor, ci la xew-xew Badar boobu amoon ci tënk rek. Bi nga xamee ne loolu xew na nag, ginnaaw mu ngi xewoon ci bésug aljuma ci 17 fan ci weeru koor. Léegi nag ñu ne bi nga xamee ne loolu xew na, wa qatala Abdullahi Ibnu Mas'ud Aba Jahlin Ibnu Hisam, Abu Jahlin Ibnu Hisam Ibnu Muxir bi nga xam ne bokkoon na ci ngand yi nga xam ne ñoom ñoo bàyyee ko Quraysin. Moom moo doon wax ne Muhammad daje bii nga xam ne ut na ko ci suñ diggante de, billahi dina xam ne dootul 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 ko ñaar. Waaye moom Abu Jahal moomu keroog ci xarek Badar keroog lañ ko rey, te benn xale bu ñuy wax Abdullah Ibnu Mas'ud moom moo ko rey de. Waaw, ñu ne dañuy tënk xare bi. Ñu ne waaw, su boobaa xare bi bi nga xamee ne jeex na, résultat yi nga xam ne ñoo fa génne woon, ñaata yéeféer ñoom ñoo sahid, ñoom lañ rey bés boobu, ak ñaata jullit ñoom ñoo sahid de. Ñu ne wa sashada minal muslimina arbaata asara rajulan, ñi nga xam ne ñoom lañ rey ci jullit ñi keroog ci bésu xarek Badar, 14 nit lañ ci rey. Kon déglul, dañ la waxoon ne 313 ñoom lañ indi woon. 313 buñ ci reyee 14, kon nga déggee ci ne maanaam 290. Defe naa noonu la de, 290. Kon xanaa loolu mooy delluwaat ca Madinatul Munawara, su fekkente ne juumuma ci calcul bi, noonu la. Léegi nag 14 nit ñoom lañ rey. 14 nit boo ko génnee ci 313, yaakaar naa ne 290 moom mooy des de.
Dégg nga ko, ak 99. Kon waaw, 28, 295 ak 9 de, loolu mooy des. Bi nga xamee ne loolu xew na, ñu ne waaw, ñooñu ñu rey ñëpp, ndax waa Makka lañ wala waa Medina lañ? Mu ne sittatun minal muhajirina wa samaniyatun minal ansaari. Juróom benn nit ñi ci ñi génnoon àddina keroog ci xarek Badar, juróom benn ñëpp ci ñi bàyyeekoon Makka ànd ak yonent bi ñëw gàddaay si la. Mu ne juróom-ñett yi moom ñu ngi nekkoon waa Medina, waa ansaar. Lii mooy limu jullit ñi nga xam ne ñoo faatu woon ci xarek Badar, 14 lañ woon. Ñoom ñoo sax yi doon keroog ci xarek Badar. Wa kaanat iddatul qatla al musriqina, limu ñi nga xam ne ñoom lañ rey ci xarek Badar ci ay yéeféer, 70, 70 nit lañ ci rey, 70 nit lañ rey. Wal asra kazalika, ñu jàpp tamit 70 prisonnier. Rey nañ 70 ci ñoom, dal di jàpp ci ñoom 70 ñoo xam ne ñëpp dañ leen di mujj def ay jaam, def leen ay prisonnier. Lii moom mooy xew-xew bi nga xam ne moo xewoon ca Badar. Léegi nag lan lañ mën a déggee ci loolu? Mbokk wax na ko ci suba, ku ñuy wax Seex Waali, mu ne lii dafay may njàmbaar jullit ñi, lii dafay may jullit ñi ñu am dëgg bu wóor. Nit ki bu fekkente ne nekk na ci dara, daf koy gëm. Lii nag boo gisee ñu dikkee xare yi pour waxtaanee ko, pour ñun ñëpp ñu mun cee dollee ko ak gëm Yàlla, ñun ñëpp ñu mun cee dolleeku ak volonté. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu kattanal ci lii, yal na Yàlla gunge ñu beñ àgg ca bisu mawlid ba sallallahu alayhi wa sallama. Yonant baa ngi noonu, yonant Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy kan? Mooy ki nga xam ne Cheikh Ibrahim tàgg na ko ci téeréem ba, mu ne wa axiru mabuusin wa awwalu saafiin wa awwalu man ya'lul jinaana fa tuftahu. Kii ñu doon waxtaanee ay mbiram yépp ak ay jaar-jaaram mooy ki nga xam ne moom lañ mujjee yónni, waaye bu ëllëgee ca bés penc ma mooy njëkk a ramu. Mu ne te moom mooy téye drapeau bi di ko yëngal. Moo tax beneen yoon mu wax ko ne ko bi ka fayka liwaa'ul hamdi ala wa azama li zillika yaawil anbiyaa wa kulluhum yaraka abban lil kulli awfa wa arhama. Sa ker gi yonant yi ak mboolem nit ñi ci sa ker gi la ñuy keru. Ci bés boobu lañ lay gis nga nekk baay ci ñëpp, baay bu gën a mot baay, baay boo xam ne mooy ab bari yërmande ci njabootam gi. Baay di ko wax beneen yoon ne ko bu weer bi teruwaan, baay di ko tagg yonant bi nag, mu ngi naan ko ahlan bi saaril mawlidi zakarana bil muhtadi aslil usuli sayyidi habibina al mubajjali. Foofu la ñuy taawar dars bi ba ëllëg ak jàmm insha Allah, ñu jàll ci beneen dars. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina.